Ayatullah Xumayni moom moo yëkkati woon kaddu yi. Moom Ayatullah Xumayni, njëkk muy faatu, dafa xamle woon lu ko jiitu ne moom mag la, mu ne je suis vieux, moom mag la, màgget la, daan na jëm nag amut solo, dafay toog ci chaise bi di xool nag li nga xam mooy révolution bii. Waaye nag Israël moom, bu fekkee dafay xalaat jàpp ne dina gagné guerre bi, muy xeex bi ci bu fekkee ne faat na kile di Ayatullah Xumayni, moom mooy addu, moom Ayatullah Xumayni ne bu fekkee Israël dafa jàpp ne bu ko faatee gagné ne guerre bi, mooy njuumteem li gën a rëy, mooy njuumte li gën a gën a gën a rëy. Bu fekkee ne jàpp na ne bu ko faatee rek mooy ni gagné na guerre bi. Mu daal xam ne ni révolution bi ay ndaw ñoo koy diriger, ñoo nekk ci kanam, ñoo koy doxal. Daal di xam ne ni Iran nag dafay des di am ndam, même bu fekkente ni sax ba ci bu dee ne sax dañ ko rey, moom mi dañ ko faat, Iran moom day des di am ndam. Te buñ ko faatee, Iran du yàqu, du musiba du ko dal, déedéet. Mu ne bu fekkee ne dañ ko faat, Iran ne sera pas blessé, déedéet, duñu lor Iran, déedéet. Iran dafa tegu ci ay keno yu nga xamante ni keno yu wér la, keno yu nga xam ne dañ ko wér ci moral. Iran du nekk jaamu kenn kenn ci àddina bi, du mës a nekk jaamu kenn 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 ci àdduna bi. Moom Ayatullah Xumayni moo addu xamle kaddu yu ni mel. Moom imam Ayatullah Xumayni, yal na ko Yàlla jéggal te gërëm ko.